Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Wàccaayub 4 avril 2026 bi ñu war a amal ci diwaanu Thiès kaay lañ koy dooree. Addu daal ci féewaloo bi nga xamante ni jamono bi dañ ko nemmeeku diggante nag yenn ci ay maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune yu Thiès ak nag ka nga xamante ni moom moo di maire de la ville de Thiès di Babacar Diop. Li ko wund nag moo daal démb, mbokk yi, ab sortie bi nga xamante ni moom maître Ousmane Diagne di maire bu commune bu Thiès Est nag daal na koy amal, daal nakar lu baax baax jamono bi daal doxalin bu ñaaw bi nga xamante ni moom Babacar Diop mu ngi koy doxal ci wàccaayu 4 avril bi. Ci conférence bi nga xamante ni nag amal na ko démb, moom maire Ousmane Diagne di maire bu commune bu Thiès Est daal fi bu njëkkee moo daal Babacar Diop beddi bi nga xamante ni nag beddi na leen ko nag dem seeti moom njiitu réew mi nag foofee ne ca palais de la République nag sawta nag daal di avisé yeneen maire yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci diwaanu Thiès ak ci département bi. Ndaxte moom maître Ousmane Diagne di maire bu Thiès Est daal li mu jàpp moo daal nag tey jii wàccaayu 4 avril bi dana Thiès def ci war a gis ba am bu baax a baax nag ci ay infrastructure yu nga xamante ni jamono bi war nañ koo xoolaat bu baax a baax, lu may nag daal yéen ci ay tali yu nga xamante ni dafa yàqu. Loolu lépp daal nag waroon a tax daal ab waxtaan bu nga xamante ni tey jii Babacar Diop daf koy amal ak naataangoom maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Thiès kaay ak li ko wër. Ak lu mënti am daal nag ci yéen taskatu xabaar bi nga xamante ni amal na ko moom Ousmane Diagne daal nag neen daal nag ñoom Babacar Diop demee foofee ne ca palais de la République itam nag dafa yóbbu turu maire Thiès, waaye dem saa nag tàgguwu leen benn yoon bu muy dem foofee ne ci njiitu réew mi nag ci li ñeel daal mbirum wàccaayu 4 avril bi nga xamante ni war nañ koo amal fii ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir, wax nag bi la yoon ca la nga xamante ni moom moo ñeel mbirum kii di maire bu Louga di Moustapha Diop. Moom daal démb ci alxames daal neen saa daal nañ ko présenté nag ci kanamu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire financier ci ab audition de fond bi nga xamante ni daal nag dafa ñëw itam nag daal nag mbirum dossier bi nga xamante ni nag moom moo ko opposé moom ak ki nga xamante ni nag moom moo di Tabaski Ngom. Moom nag ci fàttali nag ñu ngi ko toppee woon daal mbirum escroquerie bu nga xamante ni daal toll na daal 300 millions ci suñ koppar yoo xamante ni daal nag loolu lépp daal neen sa mbirum blanchiment de capital nag ci jamono bi nga xamante ni daal nag moom moo nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon mbirum développement industriel. Ak lu mën tamit daal nag neen moom démb bi mu jàkkaarloowee ak ña nga xam ni ñoom ñoo di attaqué daal daal dinay weddi itam nag tuuma yu nga xamante ni jamono bi teg nañ ko ci ndoddam ci nag dossier boobee nga xamante ni nag boobu ba léegi sax moo tax taa bi daal di koy féetee ginnaaw. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir, wax itam daal nag ci situation wu jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci biir réew mi itam nag ñeel daal yenn ci itam nag ay somme yu nga xamante ni nag dañ koo dagg ci kii ay payoor. Loolu lépp nag mbokk yi daal ni ko sabab nag moo daal nag ay grève yu nga xamante ni nag nemmeeku nañ ko ci nag weer yi nii. Ak lu mën tamit daal nag yenn ci ay syndicat daal jàppoon nag loolee du tax itam nag benn yoon ñu dellu ginnaaw ci xeex bi nga xamante ni nag daal ñoom itam nag li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen jox la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef ci itam nag mbirum njàng meeg njàngale mi. Mbokk yi, intersyndical SYNPICS ak itam nag SYNPAP daal nekk ci bërëbu tasukaay xabaar bii di radio diffusion télévision sénégalaise di RTS daal ñoom itam nag démb daal nañuy boycotté nag rencontre bu nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ci itam nag bërëbu direction générale bu nga xamante ni nag moom moo di këru liggéeyukaay bi di RTS. Ñoom itam nag daal bu ñu sukkandikoo ci xibaar nag démb daal dañoo daal nag quitté la nga xamante ni nag moom moo di itam daal nag séance boobee ne nga xamante nag amoon na ngir daal itam nag addu ci situation wu liggéeykat yi nekk foofee ne ca itam nag biir këru liggéeyukaay boobee di RTS. Lu mën tamit daal nag solution amagul ba léegi nag diggante ña nga xamante ni ñoom ñooy ñi ngànk nag syndicat bi ak itam sax direction générale bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ci RTS, ndax ñoom jàpp nañ daal nag ba tey daal déggoo amagul itam nag ngir daal ñu mën a jot bu baax a baax lépp lu jëm ci seen nekkin ci këru liggéeyukaay bii di RTS. Mbokk yi, ñu itam rek àddu nag ci beneen mbir, wax daal nag ci la nga xamante ni daal ca diwaanu Grand Yoff la daal di xew itam nag ñeel daal nag ab benn kuréel bu nga xamante ni ñoom ci lenn rek lañ doon yëngatu itam moo daal nag jaay ay médicament yu nga xamante ni nag amuñ ci benn yoon liggéeyal. Lépp itam nag mbokk yi, bu ñu sukkandiku nag ci xibaar daal mi ngi doore nag gannaaw ay information yu nga xamante ni nag ñoom waa brigade nationale de lutte contre la piraterie et la contrefaçon itam nag jot nañ ko daal nag ñeel daal ab kuréel googee nga xamante ni mi ngi foofee ne ci diwaanu Grand Yoff. Gën nga gàtt daal mbokk yi, ñett ci ay jaaykatu médicament daal jàpp nañu itam nag defeer leen ca kanamu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay. Ak lu mën tamit daal nag mbokk daal gannaaw sax biñ leen déglu daal ñoom daal nag daan nañuy Dëggal la nga xamante ni nag loolee la ngeen daal di toppee. Bokk na nag ña nga xamante ni nag leen loxo nag moo di i jaw toll ci 33, dëkk ci diwaanu Dalifort, Asise nag toll ci 27, dëkk ci diwaanu fii ci Cité Fadia, ak tamit Ogé nag toll ci 34 nag, dëkk ci diwaanu Parcelles Assainies unité 9. Ñoom ñëpp daal mbokk yi sax gannaaw daal ba xam te nag enquête yi nag jib na daal, ngi itam nag xool ba xam sax amul nag yeneen ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom ñoo lëkkaloo woon ak ñoom ci liggéey bu doy waar boobee nag nga xamante ni ñu ngi doon amal foofee ne ci diwaanu Grand Yoff. Mbokk yi itam nag ci diwaanu Saly daal, brigade de recherche bu Saly itam rek daal di jàpp daal nag ab réseau bu nga xamante ni nag daal sax ñoom daal lu ñu fekk ñoom ci ay téléphone nag daal dinay bëri loolu. Ñaari nit yu nga xamante ni daal nag gën a gàtt rek neen sax 23 téléphone yu nga xamante ni daal nag ñooñee sax daal ni ñu leen fekkee itam nag ñoom daal nag dalul xel benn yoon. Ci li mu doore itam nag moo daal nag ci ab plainte bu nga xamante ni moom soxna si di S Jaw daal daal dina ko itam nag amal itam daal nag yóbbu ko nag ci ñi nga xamante ni ñoo takk der yi. Ñooñu itam daal nag ci ab exploitation yu nga xamante ni itam nag daal nañ koy amal daal nag itam nag ci lañ localisé benn waay bu nga xamante ni mi ngi wékki turu M Samb alias Ñas, di ab jaay ko téléphone ci benn marché bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ci diwaanu Saly. Moom itam sax gannaaw nag biñ ko tegee loxo nag daal di feeñal nag benn waay bu nga xamante ni daal itam nag daal di wékki turu MT Gueye. Ñoom ñaar itam nag ñoom ñoo lëkkaloo woon ci li nga xamante ni nag moom moo di mbuxum yooyee ne. Ñoom itam nag leer luñ benn yoon daal nag fa nga xamante ni fa lañ daal di jëlee lii di téléphone yooyee ne. Noonu itam sax nag gannaaw daal enquête bu jeex lañ daal di yóbbu ci kanamu moom procureur de la République, di leen toppee mbirum association de malfaiteurs ak recel. Di xaareen itam nag mbokk yi ban dogal la yoon di jël ci ñoom. Mbokk yi, mu noonu li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce seen fait divers du jour.
Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun gannaaw seen revue de presse bi nga xamante ni dañ leen ci itam tegal seen fait divers du jour, waaye itam nag seen yóbbalu koor. Tey nag mbokk yi, seen fait divers du jour dañuy ñëw ak yéen ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni ca diwaanu Géejawaay la xew. Xam nga nag mbokk yi, ku ne xam na ni réew mi daa am yoon, te nag yoon wi itam nag dafa am ñoo xamante ni kat ñooy taxaw pour dokk, maanaam pour dëkk bi mën itam nag tegu ci yoon ak dëgg. Loolu mooy liggéeyu police, loolu mooy liggéeyu gendarmerie ak yeneen itam nag corps de contrôle yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi. Fekk rek daal seen mbébét yëpp moo di lépp loo xamante ni baaxul ñu delee ko fi mbokk yi. Ci ab benn opération bu nga xamante ni ñoom takk diri jot nañ ko, di opération anti drogue, xaw tuut musiba daal di ci juddu mbokk yi ci diwaanu Géejawaay. Ndax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, diggante guddi 14 jàpp 15 ci weeru février atum 2026 bi ñu nekk, benn descente policière bi nga xamante ni ñu ngi ko waroon amal foofee nekk Daaru Miset. Daaru Miset nag nekk ci diwaanu Géejawaay. Loolu nag mbokk yi moo dem ba ay alkaate jëlee ci ay gaañu gaañu. Xam nga tey jii boo nekkee alkaate, ñu wax la kat gox sàngam am na ay nit yu fa nekk kat, ñoom li ñuy doxal du yoon, maanaam soit dañuy agressé, soit dañuy jaay drogue, soit dañuy def yeneen ci ay xeetu ñaawteef yoo xamante ni yoon bugg ko, yoon ànd ci mbokk yi. Ci loolu nag mbokk yi, waxtuy 2 heures du matin, ñoom élément wu brigade de recherche bu commissariat bu Yëmbal Comico daal di ñëw ci secteur boobu ngir nag amal ab opération ngir démanteler ab réseau de malfaiteurs bu nga xamante ni mi ngi ci gox boobu mbokk yi. Waaye daal mbokk yi, réseau boobu li tax saa itam nag ñu daal leen di boole moo di neen daal ñoom dañoo xawoon tànkal gox goxaat bi ci maanaam dem ak dikk, waaye tamit ci ay nit yoo xamante ni dañoo xaw a doy waar, dañ fay ñëw di fa jël ci drogue. Waaye itam nag loolu dem daal mbokk yi ba commencé andi panique ci ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox boobu mbokk yi. Bi nga xamante ni nag mbokk yi takk der yi ñëw nañ sur le terrain, nee nañu ci saa si ñu jàpp fa ñaari nit. Xibaar yi nee na deux personnes sont rapidement interceptées près de la mosquée, maanaam ci benn jàkka bu nga xamante ni daal mi ngi ci koñ boobu mbokk yi, ci lañ leen jàppee ñoom ñaari nit yooyu. Waaye bi ñu leen jàppee itam nag daal di amal ab fuy ci ñoom, fekk nañ ci ñoom mbokk yi 37 ci ay maanaam cornet chanvre indien yoo xamante ni mbokk yi ñoom dañ ko yoroon.
Waaye nag xam nga jàpp nañ leen ba pare, buñ leen jàppee itam nag, li yenu maanaam moo di buñ leen jàppee ñu yóbbu leen ci yoon. Waaye nag mbokk yi, foofu daal la ab benn tournure daal di am, ndaxte nee itam ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di force de l'ordre yi, bi ñu leen jàppee, am na encore beneen dealer boo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Góora. Góora moom itam nag ci gang boobu la bokk. Moom Góora nag, biñ ko ciblé, nee nañ nag ba war koo jàpp daal, ci nag la waa koñ bi daal di fippu, génnee ay jaasi, génnee ay arme, bëgg a dal ci kaw ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der yi, mbokk yi. Ndax xibaar yi nee na: Mais l'éruption des policiers met le feu aux poudres. En quelques minutes, le voisinage s'embrasse. Des individus surgissent de l'obscurité, armés de machettes et de pierres. L'assaut est brutal. Maanaam daal ñii génn fii, ñii génn fii, ñii cëppeelu ci miir yi, mel ni daal film. Xam nga film Jackie Chan ak Jet Li, boo ko seetaan, maanaam ñii dañuy cëppeelu, ñi yor jaasi, ñii di karaté fii. Moom daal comme film rek ci ñu ko fekkee. Bi nga xamante ni nag ñoom génne nañ seen ay jaasi ak seen arme nag, mbokk yi, jubal ci policiers yi. Ci saa si am na ci benn policier boo xamante ni moom nee nañ jaasi lañ ko dóor ci bopp. Jaasi lañ ko dóor ci bopp bu nga xamante ni biñ ko yóbbee hôpital, dañ koo bindal maanaam benn repos médical boo xamante ni 15 jours d'incapacité temporaire de travail la. Waaye nag mbokk yi, encore mu am ci yeneen ci ay xeetu complication yoo xamante ni daal, mbokk yi, am na ci. Comme que nag waa koñ bi taxaw nañ fippu ne duñu yóbbu dealer yooyu, léegi nag police ñoom lenn moo ci seen liggéey, daal di woote renfort. Bi renfort itam nag ñëwee nag, mbokk yi nag moom, mbokk yi, foofu moom ala kulli aalin moom ñëpp ne tekk. Xam nga police nag moom, bu ñaari policier ñëwee, ñetti policier ñëwee, ngeen di itam nag jaay mën a xeex yéen waa koñ bi. Mais bu ñu defee renfort nag moom, képp kuñ bëgg a jàpp dañ lay jàpp, ndax ñi ñuy wër ci li ñu nekk du dëgg, du yoon. Ok, ci nag lañ defee nag ab renfort, mbokk yi. Ñi leen dimbali ñoom ñoo di waa brigade de recherche bu Kër Massar. Ñoo ñëw, mbokk yi nag, ñëpp daal di tekk ni i bile yoon nag ñi caaxaanuñu. Bi ñu ñëwee nag sànni ay lacrymogène ci koñ bi, ñi làqatu ci suufu lali daal di làqatu ci suufu lali, ñi dugg ci salle de bain tëju daal dugg ci salle de bain tëju. Boobu nag mbokk yi, police ñëw def la nga xamante ni nag moom moo di liggéeyam, ñañu war a jàpp ñu jàpp leen. Ci xayma mbokk yi, nee nañu juróom benn nit jàpp nañ leen. Hier, six prévenus ont comparu devant le tribunal, muy M Dasouza, O Dio, MB Lam, K Dio, M Dio ak MC Ndiaye. Am ci itam nag ñaari jigéen ñoo xamante ni ñoom ñoo bokk benn kër, ñoom ñëpp ci lañ bokkoon. Xam nga yenn saa yu mel ni mu amee saa dina am nag ay jigéen ñu mel ay sa càmm e bàyyi leen jàmbur, kii deful dara. Maanaam yenn saa di gis ay jigéen ñoo xamante ni ñoom seen yoon nekkul ci liggéey police, mais seen làmmiñ na ki dugg naan bàyyi leen ñii, defuñu dara, ñii moom bu ngeen leen jàppee da ngeen leen tooñ. Xam nga sax mu wóor leen que nag ñi ñu jàpp nii maanaam defuñu lii yoon, mais ñoom jigéen ñi ñoo ci sànni si seen làmmiñ, ñu leen ah da ngeen dox yéen ñaar, kaay leen. Kon loolu moo tax ñeenti góor ak ñaari jigéen dem nañu jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi, mbokk yi. Moom mi nga xamante ni moom moo di M Desouza nag daal nay reconnaître nag la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Maanaam moom moo bëggoon protéger ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon ñollu ci gox goxaat boobee nee. Waaye tamit am ci ñeneen ñu nga xamante ni daal nag ñeneen ñoom daal mbirum injustice lañ ko jàppee woon, moo tax ñu daal di ci itam nag intervenir. Waaw, mais ci ñu jàpp mbokk yi, neen daal kenn dong moo ci nangu ni ko nag moom yoroon drogue, moo di MC Ndiaye. Moom nee nañ sax seul MC Ndiaye admet la détention d'un cornet de chanvre pour usage personnel. Maanaam moom nangu ni kat moom yoroon na yàmba, mais moom yàmba jooju nee na jaayu ko, daf koo téewoon rek itam nag ngir di ko jëfandikoo. Xam nga nag yu mel nii bu amee, mbokk yi, procureur itam nag dafay joxe gis-gisam, ndax moom mooy maître des poursuites. Procureur nag moom, gannaaw bi mu jàngatee la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomu daal, li mu wax àttekat bi moo di: man su ma sañoon yow monsieur le juge, ñii Nga daan leen 2 atu kaso. Ndaxte ñii, ci li ma gis, association de malfaiteurs am na ci, offre de drogue am na ci, vol en réunion am na ci, rébellion et coups et blessures volontaires am na ci. Ndaxte ab kuréel la boo xamante ni ci seen biir am na ci ñuy jaay drogue benn, ñaar, ay sàcc am nañ ci. Ndax foo gis jaay drogue moom ak tox drogue moom, yàgg-yàgg mbokk yi, waxtaanee ay sàcc da ciy am. Waaye tamit nag mbokk yi, gannaaw itam bi nga xamante ni daal procureur daan na joxe gis-gisam ci mbir moomu, neen daal moom tribunal daal ne tranché. M Dasouza moom daal nañ koy bàyyi ci chef yi nga xamante ni moom moo di vol, association de malfaiteurs. Moom nag 2 ans lañ ko tëj, dont un an ferme. MC Ndiaye itam tamit daal di tëdd benn weeru kaso. Ñeneen ñëpp nag mbokk yi, ñu daal leen di bàyyi ñu ñibbi. Waaye ak lu mënti am daal, mu nekk benn message mbokk yi: police bu def liggéeyam, nañ ko bàyyi mu def liggéeyam. Mais police dugg ci koñ, am ñoo xamante ni dañu naan kon diw duñ ko jàpp. Loolu moom, wax dëgg fa Yàlla, fii ko deful dara moom, police du leen ne ciix daat lay yóbbu tëj la te defoo dara. Fii ku ñu jàpp, la plupart daa fekk dafa am lu ñu gis ci yow. Bu dee yaa def, ñu xam ni yaa def. Bu dee defoo itam nag mbokk yi, ñu xam ni defoo. Kon nag mi ngi noonu, loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Jaajëfal bu baax a baax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di suñu takk der yi mbokk yi. Gannaaw nag seen fait divers, ñëw ak yéen nag mbokk yi ci seen yóbbalu bis bi, wala itam nag seen waxtaanu koor bi nga xamante ni gannaaw fait divers lañ koy teg, mu di histoire yonent Yàlla Moussa. Démb ñëwoon naa ak yéen ci fi nga xamante ni nag Moussa jàkkaarloo na ko ak Firawna, ne ko: "Yàlla ma yónni ci sa xeet wi, yow sax Yàlla moo ma yónni ci yow." Moussa nag, Firawna jàppee ko ab comédien, ni ma ko waxee woon démb. Mu ne ko: "Yow nga di xale bu ndaw, fette goo ci nen, nga judd sama kanam. Ah, bi nga ñëwee ci ab berceau lañ la fi àndee, ma for la, yar la. Su ma neexoon sax rey la, defuma ko. Avant tout nga rey nit, rey koo xamante ni moom doon lakkal yàpp, ñu topp la, nga daw 10 at dem, nga commencé gis sa bopp rek, nga ni Yàllaa la yónni. Loolu foo ko teg? Waaye yow ci ay njabar képp nga nekk." Waxoon na leen itam bi Firawna ne Moussa defal kiraama, Moussa sànni yat ba nga xamante ni moom la yoroon, yat ba nekkat jaan. Firawna ne ko nag: "Bu subaa dinaa la won ni kat yow da ngay njabar, waaye yor naa ñoo xamante ni ñoo la dàq njabar." Ñu joxe rendez-vous suba. Firawna nag daal di convoqué kullu féticheur wala kullu njabarkat boo xamante ni yaa ngi aju ci ay waawam ak ay déedéetam. Mu ne leen daal bu subaa 10 heures nañu daje ci palais bi, ndax Moussa mii kat bala ma koo rey dama koo toroxal ba pare. Xam nga mbokk yi, ñoom buur yi dafa nekk ab gàcce ci ñoom nit di woote dara ñu xëy rek rey ko. Kon bu boobaa dañ koy jàppee ab martyr. Te nag buñ ko jàppee martyr mbokk yi, bu yàggee askan wa nga xamante ni gis nañ ci seen bët, dañ naan kon diw ab héros la, li mu nekkoon dëgg la, moo tax buur rey ko. Mais Firawna moom ci psychologie moo di moom philosophie moo nekkoon mu daal di rusloo Moussa, toroxal ko ba nga xamante ni du jar dara biir Israël, ba pare mu soog koo faat. Waaye nag mbokk yi, xam nga Yàlla bu la yónnee jox la mission, doo tiit. Yàlla bu la joxee mission, doo ragal. Waaye itam nag Yàlla bu la joxee mission, waroo xof, waroo reculer. Ndax Yàlla bàyyi ñëpp jox la mission, kon waroo gestu, waroo déglu kenn. Ñu joxante rendez-vous 10 heures jot, kullu féticheur daal di ñëw. Ñu commencé mbokk yi sànni seen ay itam nag njabar mbokk yi, mu nekk ay jaan. Ñépp tiit, xataa Moussa benn instant moom tiit na, ragal na. Yàlla ne ko: "Moussa, looy ragal?" Mu ne ko: "Yàlla, jaan yi ñu yor." Mu ne ko: "Waaye yow Moussa, nga yor li gën ñoom lu ñu yor, nga yor sa bant sànni ko mu nekk jaan." Yonent Yàlla Moussa daal di sànni bant ba mu nekk jaan mbokk yi. Waaye bépp jaan boo xamante ni féticheuru Firawna yi sànni woon nañ ko mbokk yi, jaanu yonent Yàlla Moussa bi lekk na ko. Mu xëccaat bant bi mu nekkaat, maanaam mu xëccaat jaan bi mu nekkaat bant. Xam nga nag mbokk yi, arab yi ñoom bu ñu gisee maanaam ku leen mën de dañ koy nangu. Ci nag ñoom féticheur yu yooyee nga xamante ni Firawna woo na leen nag, mbokk yi, ñu daal di sujjóotal yonent Yàlla Muusa, nde ñoom kat moom, donte nag ñoom ay ndaanaan lañu nag, waaye lu ñu gis xam nañu kii li mu yor ak ñoom li ñu yor bokkul, mbokk yi. Firawna daal di am déception, mu waxtaan ak gaayam yi, mu ne leen: "Yéen man ngeen di tuutal ci koo xamante ni ñëw def ay xeetu njabaram, ngeen ni ko daal moom moo fi nekk, man nekk ma fi, yéen ñëpp dinaa leen corriger." Yonent Yàlla Muusa génn ñibbi, mbooloo ma nag commencé yokku. Waaye nag mbokk yi, loolu daal di déranger loolu Firawna, ndax xam nga mbokk yi, buur, yow nga xamante ni doo buur, mu wóor la ni que buur moo la ëpp capacité, nga ñëw nga bëgg a woote ci kanamam, mbokk yi nag loolu du n'importe qui moo koy nangu. Yonent Yàlla Muusa ñëw di àggali wooteem ba, ñaari nit yu mu gis: "Yàlla ma yónni ci yéen, bu leen gëmati yeneen yàlla yi, waaye gëm leen benn yàlla dong." Ndekk mbokk yi, foofu nga xamante ni moo di ci dëkk ba, am na beneen Haarun boo xamante ni bokkul ak Haarun bi seconde yonent Yàlla Muusa. Kooku multimilliardaire la woon, di koo xamante ni mbokk yi, boroom xaalis la, am na teraanga àdduna. Mu ne Muusa mi daal, il faut que ma jug ci ay mbiram. Mu daal di yónni benn jigéen, mbokk moo ko moo tax mbokk yi, bëri na ñoo xamante ni seen nguur daanu na, jigéen moo leen daaneel, mbokk yi. Bëri na ñoo xamante ni ay kilifa lañu, kenn mënatu leen xool parce que jigéen moo leen yàqal seen àdduna. Moo tax bu dee da nga nekk ci buntu, na nga moytu jigéen. Bu dee da nga nekk ci buntu, na nga moytu xaalis, ndax ñaari ret mën na laa yàqal, mbokk yi. Yonent Yàlla Muusa toog ci penc mi di waxtaan, di leen delloo si ci seen borom, ne leen yàlla yi ngeen yaakaar yëpp amul, benn yàlla dong moo am, benn buur moo am, muy Yàlla. Soxna si ñëw ne: "Waa kii du Muusa? Muusa, yaa fi nekk di yeete nii yow Muusa, te nga ëmbal ma." Xam nga boo nekkee sëriñ, nga toog di jàngale, sa ay taalibe wër la, jigéen ñëw ne la kat yow yaa ma ëmbal, ak lu mënti am di nga am déception, mbokk yi. Yonent Yàlla Muusa nag ñu commencé di ko kaañoo, mu am lu ko naqari lool ci biir xolam. Bi mu demee nag ba xam ay investigation, ba xam ne nag lii Haaruna moo ko def, Muusa ñaan Yàlla: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, Haarun mi ak alalam yépp nang leen labal ci biir géej bi." Yàlla exécuté ñaanu yonent Yàlla Muusa. Mbokk yi, Firawna taxaw di préparer yonent Yàlla Muusa ngir xeex ak moom. Ci benn guddi, Yàlla yónni Jibril ne yonent Yàlla Muusa wax ko ne ko kat moom na dem génn dëkk bi, ndax Firawna mi ngi préparé wu ngir dal ci kawam, mbokk yi. Nga xam ni nag yonent Yàlla Muusa daal di fëgg waa Bani Israël, ne leen kat pëkk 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 pëkk, préparé leen seen ay bagage, dañuy génn dëkk bi ndax Firawna de dal suñ kaw, mbokk yi. Ñoom ñëpp ñi préparé wu, ñi mën a jël seen jur, ñi jël seen ay giléem, ñi jël seen ay bagage. Yonent Yàlla Muusa def cortège, mbokk yi, fas yéene génn ngir dem topp ndigal bi nga xamante ni moom la ko Yàlla wax subhanahu wa taala. Yonent Yàlla Muusa di dem, Firawna yeewu suba teel, moom itam nag dajale armeem, ay généraux am ak ay capitaine am ak ay caporalam, ñoom itam takk seen fasu naaru góor. Xam nga Muusa moom ndeysaan da ko doon dox, ndax nee nañu diggante fa mu nekkoon ak fa mu war a dem, c'est à 50 kilomètres. Yonent Yàlla Muusa dem ba jàkkaarloo géej gi nag, xam ni léegi moom maanaam amatul maanaam fi mu mën a rëccee. Xam na ni bu yàggee fii tuuti, Firawna dina ñëw ànd ak ay fasam ak ay itam nag généraux am, te ñoom ñëpp dañ leen di faat. Te xam nga mbokk yi, pour ma woon leen ko Yàlla dafa maandu, pour Yàlla xam ban punition lay def ci Firawna, dafa yónni Jibril. Jibril ñëw ci itam nag melokaanu nit, ñëw Firawna ne ko kat man maa ngi dëkk dëkku sàngam, dëkk bu sori, buur sàngam moo ma yónni. Buur boobu nee na moom kat dafa nekk buur, waaye am koo xamante ni dafa ñëw di ko diir mbagg ci maanaam nguuram googu. Bu doon yow, noo koy def? Firawna ne ko bu doon man, dama koy labal ci ndox. Jibril ne ko bindal signé. Mu bind signé. Ndeke nag moom Firawna, yéene boobu nga xamante ni nag wax na ko Jibril ci itam nag buur boobu, ndeke buur boobu mooy Yàlla. Yàlla nag comme que nag Firawna moom yéene moo nekk labal ka nga xamante ni moom moo di sama jaam nag, kon faf man lii laa koy defal, mbokk yi. Yonent Yàlla Muusa taxaw ci tefesu géej gi, Firawna ngi ñëw ak ay itam nag généraux am di ko topp, te buñ ko jàppee dañ koy rey, mbokk yi. Yàlla ne ko jëlal sa bant, idrib bi asaakal baxara, dóoral bant bi ci géej gi.
Ñun yonent Yàlla Moussa naan ko: Moussa, inna la mudrakun, gaa yaa ngi ñëw de, te bu ñu jàppee dañuy torox. Mu ne: kalla inna may rabbi sayahdin, ñu ngi Yàlla de, bu leen tiit, Yàllaa ngi ñun te Yàlla moo ñuy gindi. Yonent Yàlla Moussa dóor bant bi ci géej gi, géej gi delloo ko bant bi. Yonent Yàlla Moussa dóoraat encore bant bi ci géej bi, bant bi, géej gi delloo ko bant bi. Ba muy troisième fois, Jibril ne ko: salli ala Muhammad, jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Moussa dóor bant bi ci géej bi, géej bi daal di xar ñaar. Pour ngeen dégg ma, mbokk yi, 100 mètres de large, des kilomètres et des kilomètres de long, géej gaa ngi doon xar, mbokk yi. Yonent Yàlla Moussa ak ay ñoñam daal di jàll ci géej bi, traversé. Firawna bi muy dugg ci géej bi, mbokk yi, moom ak ay ñoñam, Yàlla delloowaat géej bi, ñu la fa, mbokk yi. Kon nag li ñuy naan nguurub Yàlla rek moo dul jeex. Firawna ak ni mu bew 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 bew, mbokk yi, yonent Yàlla Moussa, Yàlla ànd ak moom ba mu sauvé ko. Yonent Yàlla Moussa nag, mbokk yi, histoire am yaatu na. Après dem na ba gis ku mel ni Xudar, Xudar jàngal ko ay mbir yu bëree bëri. Waaye daal, mbokk yi, pour ngeen xam ne rek, mbokk yi, Yàlla ak lu mu la jox nguur jox nguur, kenn du xeex injustice, mbokk yi. Yonent Yàlla Moussa ngoog, nii la ko Yàlla jàppalee ba mu daal di vaincre ka nga xamante ni moo di Firawna. Lii moo nekkoon histoire yonent Yàlla Moussa, mbokk yi. Bu subaa, incha Allahu taala, ñu ñëw ak yéen ci histoire yonent bees, mbokk yi. Weeru koor waa ngoog, weeru koor waa ngi dem, mbokk yi. Baal leen àq, di leen baal, ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, mbokk yi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Alaaj Mamour Mbaye moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia, di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér ak ay rakam Thierno Ousmane, Thierno Amadou, ñoom ñëpp, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop ca Brésil, Oustaz diaspora bi nga xam te ne moom itam nag, mbokk yi, mi ngi ci jàpp bu baax a baax. Imam Mansour Diouf moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ziar itam nag bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, Ali Thiam, sama nijaay bopp, Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit, sama sopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu tamit soxna Maam Jaara Njoon Jaata Clarisse, sama jigéenu bopp, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Adja Maali Diop, moom itam nag maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Aïssatou Kane, sama yaay itam nag Mariam Dieye ca fële nga xam te nag moom moo di Bayaax, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam tamit Xaaji Moussa Dia ca Kidira Dia Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu. Kevin Massé, maa ngi lay ziar bu baax a baax yooyu itam nag, macha Allah. Adja Aminata Diop, maa ngi lay ziar. Matar Sarr, nuyu itam tamit Ibrahima Mbodj, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax, macha Allah. Soxna yaa Fatou Mbaye moom itam nag maa ngi koy nuyu. Nuyu itam nag bu baax a baax, mbokk yi, képp rek koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel à travers suñu revue de presse ak seen fait divers, mbokk yi. Ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Ki nekkoon nag ci ginnaaw caméra yi moo di Debbo ak Kanesatu, mbokk yi. Jaajëfal leen bu baax a baax, mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.